Alhamdulillah, wàllu planique de dagan na ci charte, dagan na ci charte. Bu ñu ne dagan na ci charte mooy su yëgee ne nit ki yittewoo na ko ci wét gi yaramam moo ko yittewoo, te tamit planique ba ñuy def du am benn jeexantel ci ñàkk wét gi yaram ci doomu aadama bi. Su yooyee dajee daal incha allahu rabbi dana dagan. Lu mel ni ku jigéen ki njurumee jege ante lool ba xale yi sax seen nàmp taxul mu mat, wala kii nàmp dana fekkante ki ëmbaat ci biir. Su dee anam boobu la demee te ñu yëg ne ku jigéen kii nii di ëmb loola wét gi yaramam mayetul ko mu jegewante noona, boobu lislaam dina may ku jigéen kookee mu jëfandikoo yi nga xam ne dana tax ëmb bi xaw a am distance tuuti ci xeet yi nga xam ne moom la ko nit ñi di jëfandikoo. Waaye nag il faut mu xool ba xam ndax loolee muy jëfandikoo du bàyyi benn feebar ci biir yaramam, maanaam du bàyyi ñàkk wér gi yaram ci biir yaramam. Mooy nef bu dalee nit ki loola dinañ ko ko may. Naka noonu su fekkente ni nef booba nag day fekk nag sorte ba mooy wóor nañ ni kii doom yi ni ñuy tegaloo maanaam jaaduwut ci moom, jaaduwut tamit ci wér gi yaramam, kooku la ñuy wax. Waaye waxuñ nag comme ni classe kay Siise gi di def am doom ne dawee noppalu ba ca kanam ak kanam, loolu moom tegul fenn. Beneen ba ki nga xam ne yëg nañ ne docteur yi xamle nañ ne su ëmbaatoo rek ndek coono yi nga xam ne gis nañ ko ci moom ak wér-gu-yaramam mayatu ko, bu ëmbaatoo rek manees naa jëlee fi bakkanam. Su ko defee borom xam-xami usul yi waxoon nañ ne toppatoo li fi nekk moo gën di fàggu lu ñëwagul ba jëlee fi li fi newoon. Ala kulli xaal mooy ne comme moom bakkan bi nga xam ne mooy yaay jiit dund, comme mu ngi dund di dox ko wax, toppatoo bakkanam saytu ko moo gën di jéem a sàkku leneen ba jëlee fi li fi nekkoon. Su fekkee docteur yi xam le nañ xam ne bu wér ni ndaw si bu ëmbaatoo rek bakkanam xaj na ci, kooku moom boobaa lislaam dana ko mën a may mu arrêté njuram ci loo xam ne du ci am benn bàkkaar ci yi nga xam ne bu ko jëfandikoo du ko jural feebar. Su dul ñaar ñooñu daal comme ni nit ñi di def, dama bëgg noppalu ba ci kanam ak gis ñoo xam ne ñu ngi koy def te amuñ borom kër ak ñi seen borom kër yi tukkee yooye yépp rek, moom lislaam du ci d'accord. Ndax tamit la doon yoon mooy kuy defi planique sa borom kër moo la si war a may ndigal, wala moo si waroon a ànd ak yow bañ xam ne kii kat moo si joxe ndigal, te tamit mu teg ko ci charte yu wér, mooy njur gi moo jege ante lool ba xale yi seen nàmp matut, waaye wét gi yaramu ndaw si tamit àttanatut ko, waaye xale yi tamit ñi ngi loru ci nàmp bi. Boobaa lay def différence ci xale yi bañ mën a nàmp lu ñu mat 2 at, ndax alquran waxoon na ne wal walidaatu yurdi'na awlaaduhunna hawlayni kaamilayni liman araada an yutimma radaa. Waxoon na yaay yi nga xam ne ñooy jur xale yi nañu nàmpal seen xale yi 2 at yu mat sëkk nag laa wax, ñi nga xam ne namm nañ seen nàmpalu xale mat. Ndax nàmp wu tamit dafa am lu muy def ci xale bi, rawatina xale bi nga xam ne dafay nàmp soow moo xam ne yaay ji dafa fekk mu ëmbaat. Yooyu yëpp ay am na ay yu muy def ci xale bi. Moo tax xale bi nga xam ne daal yaay ji xëy na benn xat bi bu nàmpee benn xat bi rek balaa benn xat bi fekk mu këfaat ëmb. Su fekkee njur mu mel noonu nga xam ne loolu la ñuy tuddee nef dëgg-dëgg, kooku moom yaay ji boobaa lislaam may na ko mu def lu ñuy wax ab différence ci diggante xale yooyu ndax sàmm màggu xale yi. Naka noonu ki nga xam ne tabib yi docteur yi ñoo xam ne ni kii bu ëmbaatoo rek bakkanam xaj na ci ndax wér géram ma mayetu ko mu ëmb, kookee tamit daal manees naa def lu ñuy wax planning boo xam ne jëfandikoo loo xam ne di amati doom. Lu dul ñaar ñooñu daal lislaam du may célibataire bu jëmut fenn di def planning, ndax loolu buntu mooy la. Lislaam du may koo xam ne borom këram nekkul fi muy def planning. Lislaam du may koo xam ne ku jigéen koo xam ne damay noppalu kese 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 moom la ci duggee, te du wut benn feebar, du wut benn nef bu nekk ci moom, loolu lislaam du ko nangu. Naam.